Suuratu Taariq moom lay jàngale si. Yonentu bee mosa toog, Abu Taalib ñëw seet si ko sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee rek, yonentu bi jox ko mburu ak soow. Na muy lekkee benn biddiw fàq, mu tiit ànd ak leer gu rëy naññi. Abu Taalib tiit ne ko lii lan la? Mu ne ko biddiw la, kenn la ci kaawteefu Yàlla yi tegtale ak wéetam, ndax li kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu waxidu. Léegi nag foofa nag la Yàlla wàccee saar wi wa samaay wa taariq, di xamal biddiw booba fàqoon ba tax Abu Taalib bàyyi taxam bi tiit mooy ban biddiw. Bam ne ko wa taariq sax yonentu bi xamul ko woon ke saasa, waaye Yàllaa ko ko firil ne maanaam an najmu, an najmu saaqibu, kooku mooy taariq. Najmu bi nag mooy suraya, moom lay mag ñi firee déllañ, moom la gëjee woon fële. Arab yi dañuy jël najmu di ko tuddee déllañ, moom la waxoon fa wan najmi ida hawa, moo tax tey moom lay wax si nii. Taariq nag moo doon firi rek ci luxa kuy fëgg, fëgg yore buntu bi di fëgg, wala nga yore dara di fëgg, loolu mooy taariq ci luxa. Ñu koy gën di jooyal ci ku wàcc guddi, gan ak guddi dafay fëgg, ñaareel day fekk nit ñi tëj. Far nag loola mu takkoo ñu far tuddee ko ko. Moo tax taarix gan gu ñëw guddi lañ koy wax. Lu tax gan gu ñëw guddi dafay fëgg? Ku ñëw guddi rek fekk ni ñëpp tëj, sa waa kër yi tëj nañ, néeg bi tëj nañ, faaw nga fëgg ñi mën laa ubbil nga mën a dugg. Waaye taarix fii nag Yàlla ngi ci namm biddiw bu ñuy tuddee suraya, muy déllañ, nga xam ne day fekk guddi gi lëndëm, tabaarakallaahu, mu ñëw rek xotti guddi gi leer naññi. Boobu biddiw la ñuy tuddee maanaam tabaarakallaahu maanaam taariq. Hind ba muy bàkku ca xare ba da daan bàkku ne naxnu banaatu taariq namshi ala namaariq. Mu ne ñun ñooy doomi taariq, bay bëgg wan ne ñun daal doomi jàmbaar lañ, suñ bàyyi taariq la, góor la, jàmbaar la, jàmbaar yu fàkk tëdd la. Ñun ñooy ñi dox ci njegenaay yi, moket yu nooy yi, ay sang lañ. Kon jàmbaar lañ en même temps tamit ay sang lañ. Dañ daan bàkkoo loola pour wan la baat bi fu mu bàyyee ko. Yàlla ne was samaa'i, gëñ naa ci asamaan, wa taariqi ak taariq, wa ma adraka ma taariqu, ana lëf lu màgg lan moo la xamal luy taariq? Moom lay firi. Mu ne an najmu mooy déllañ bi, asaaqibu bay aji xotti lëndëm ak guddi gi, day xotti guddi gi ci leer, moo tax ñu tuddee ko saaqib. Su ko defee nag lu may gëñ, in kullu nafsin, déet benn bakkan, lama alayha lu dul ànd naag bakkan ba, xaafisun ku koy wattu. Bakkan bu mën a doon, Yàlla boole na ko kuy wattu jëfam ja, bu baaxee mu bind, bu bonee mu bind, muy atiit ak raqiib. Moo tax nga ne in kullu nafsin, déet benn bakkan, lama alayha lu dul ànd naag bakkan ba, xaafisun ku koy wattu. Kon nag fal yanzuri na xool al insaanu doomu aadama, mimma xuliqa ci liñ ko bind. Xuliqa bindeef na ko min maa in ci ndox daafiqin may aji jañu. Ndox may jañu nag mooy ndoxam mëniyu, buy génn ci góor day jañu, buy génn ci jigéen day jañu. Fu muy génnee? Mu ne yaxruju dana génn min bayni sulbi ci ndiggal góor, bay na ji dafa dolleeku, wa taraa'ibi ak déndi baat jigéen. Ndoxam mëniyu ci déndi baat jigéen lay génnee, buy góor ca ndigg la. Am nañu jàpp ne ci yuur lay génnee. Ala kulli haal daal Yàlla moom min bayni sulbi la ñu wax, wa taraa'ibi. Innahu naka moom Yàlla moomu la qaadirun aji xattan la ala raj'ihi ca delloo ndox mooma ba du génn, mën na koo téye ba du génn. Waaye tamit innahu naka moom Yàlla la qaadirun aji xattan la ala raj'ihi ca delloo ndoxam mën yu mooma ba mu génnee nekk nit, nit ka nekk ponkal mbaa nekkut ponkal dee, Yàlla delloowaat ko dekkil ko, Yàlla mën na ko. Kañ la koy def? Mu ne yawma tubla, bis boo xamee def na feeñal assarairu yu nëbbu yi yañ doon def di ko nëbbu Yàlla yépp, Yàlla feeñal ko. Fama lahu déet di ñeexal moom mi di weddi dekki min quwwatin ci benn kartan bu mu am ba tax loolu du feeñ, wala naasirin du caa kenn kenn ku koy dimbale ba loolu du feeñ. Wasamaa i gëñ naa ci asamaan, zaati raji bay boromi taw, ndax day delloo taw bi. Wal ardi gëñ naa ci suuf, zaati sadai bay boromi gàncax. Lu may gëñ, innahu naka moom alquran la qawlun wax la, faslun duy teqale dëgg ak fen. Wa maa huwa déet moom alquran bil hasli muy waxi mboosóor. Innahum naka ñoom xéeféer ya, yakiiduuna ña ngay fexeel yonantu bi kaydan ak pexe. Wa akiidu may delloo man Yàlla kaydan seen pexe ma, ndax man Yàlla du ma pexe, pexe ku lëttu moo koy def. Fa mahilhum ndànku leen rek.
Fa mahil na nga ndànku kaafirina xéeféer yi. Am hilhum mu takiit ko, ndànku leen ruwaydan tuuti, xaaral tuuti rek. Aaya ji folli nañ ko, booba xareele guñ ko, booba xare wàccagut, waaye xare ñëw nag folli aaya ji. Kon mi ngi mel ni am hilhum ruwaydan a ngoog, suratu taarix a ngoog. Yàlla gëñ na ca, gëñ ci déllañ ba muy an najmu saaqib, wane ne nit ku nekk boole naag kuy wattu sa jëf ji. Loo bind mu jëf ko, muy raqib ak atiit. Nit ki nag warta bàkku bay fàtte démbam. Sa démb moo doon toqantal maniyu moo xam ne buy génn ci góor day jañu, buy génn ci jigéen day jañu. Place ba muy génnee ci góor mooy ndigg la. Moo tax ñiy jël doom yi di leen askane ci seen baay yi, ñoo leen moom. Ud'uuhum li abaayihim la alquran wax. Waaye tamit ñu ne dénd baat ya muy génnee moo tax doom di gën a am ñëwenti ak yërmande ci yaayam, ndax di dénd baat dafa jege xol. Moo tax doom yi bëgg seen yaay yi lool lool, yaay yi tamit bëgg seen doom yi lool. Cofeel gi yaay am ci doom, kenn amul ko ci doom. Kon nag moo tax mu ne min bayni sulbi wa taraib. Su ko defee tamit nag, buy génn noonu lay def. Yàlla moomu bu ko génnee ba def ko nit, bu demee ba muy dee mën na koo rey ba pare dekkilaat ko, ndax ki sos bu ne mën naa sof, kenn waru koo weddi. Kañ la nag ba nga xamee ne yooyu yiñ doon nëbbu yëpp yàlla dana ko feeñal. Lépp lu waay waxoon da nga ko waxaat, lu waay façon da nga ko fecci, lu waay jëfoon dana feeñ. Ñi kaste sa cër yi, maanaam sa làmmeñ wi, sa cër yi di ko seede. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Su ko defee nag yow miy weddi loola, amoo benn kartan ba loolu du feeñ, amoo ku la cay dimbale, min quwwatin wala nasirin. Yàlla nag gën ci asamaan mi sotti taw bi, gën ci suuf mi saxal gàncax gi. Jawaab ba mooy alquran mi waxi dëgg la, day teqale dëgg ak fen, duhut waxi mbóosóor. Yéen a ngi sax dàkk di fexeel yonantu bi, man yàlla maay kilifaam, du ma fexe, damay jël la ngeen doon fexe yëpp këpp leen ko rek, ngeen mujj alku. Kon saar wi loolu la ëmb, muy suratu taarix. Mu mel ni kon alhamdulilah rabbil alamin, benn xisib moo ci des, muy suratul a'la. Te jàpp naa ne dese na 4 fan, muy semaine bii di ñëw ci altine ji, talaata ja, àllarba ja, bu ñu yàlla dimbalee ci kartanam mën nañ koo jeexal di ko wommat ba yegg ca falaqi ak naasi, bàyyee ko suñu waajuru Seydi Mouhamadul Amin. Bu ñëwee moom nag moo ñu koy tëjal. Yàlla na yàlla yóbbu ñu ci. Kon ñun danañ dem ak yéen ba qul huwallaahu, loolu la joxe ndigal. Fuñ firi qul huwallaahu rek xem foofa. Moom bu ñëwee nag mooy firi falaqi, moo ñuy firil naasi, ñi dolli ko ci ñun ñëpp ñu mën caa dollee ko. Su ko defee kon nag yàlla na yàlla bool defal ñu tawfiix, yàlla na yàlla bool defal ñu taysiir, yàlla jéggal ñu yàq yi lool te def ñu dëgg-dëgg julit gërëm ko. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def.